Fàttali rek ba tey libération yi mi ngi wéy fii nga xam ne nag moom mooy 100 mètres diggante démb ak léegi ci kaso bu Rebeuss bi. Bàyyi nañ fi ñu bare bari, ñoom tam rek ku ci nekk di wax sa xalaat, waaye tam di dellusiwaat ci li nga xam ne moom mooy sa séjour carcéral. Ñu taxaw ci ak kenn, ñu ngi lay nuyu sëñ bi, déjà di la massawu, nga fàttali ñu tur bi.
Maa ngi tudd Boubacar Badiane, dëkk Parcelles Assainies. Ñu tëjee ma kaso le 9 août 2023. Ñu tëjee ma le 9 août 2023 à Rebeuss, chambre numéro 2. Bon, en fait, d'abord maa ngi sant Yàlla bu baax, maa ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm vraiment suma waajur yi ak Sénégalais yi nga xamante ne vraiment kenn ku nekk béy nga sa waar si suñu détention bi. Di wax ne liñ ma téye daal ñaari mbir la bi nga xamante ne man mii si sama wàllu bopp vraiment su ma ko waxee ni dina ne est-ce que lii dëgg la. Benn bi dañ ma ne gis nañu da ngaa bëri groupe WhatsApp si sa numéro téléphone. Mooy premier point bi ñu ma jàppee. Ma ne leen man Pastef laa bokk, du ma ko nuyee. Donc beneen bi mun ñu ne ma bu ñu ñëwee perki moom la ngay demee manifestation ak benn gant bi maa ngi te loolu lañ fekk foofu, ci loolu lañ ma jàppee. Ma ne leen gant yi c'est moom matériel bi nga xamante ne moom laay liggéeyee te ñëpp xamee nañ ma ci lii. Donc man si ñaar yooyu lañ ma toppee, le fait que gis nañ groupe chambre ak gilet bu Sagam ak gilet bu mairie bi ak gant coupé, loolu lañ ma jàppee. Question bi keroog bu ñu ma jàppee, il faut appeler à la Sagam d'abord, ngeen xool yéen jour bu ngeen xamante ne am ngeen yaakaar ne man dem naa manifester, ñu woote au xamante ne leer na leen nii da ngeen ko gis si manifestation, wax leen ñu ñun ñu vérifier suñu kay bi. Mais ñu ne ñoom seen yoon nekku si, ñoom seen liggéey la ñuy def. May la amu benn problème. Noonu tamit laa bàyyi mbir mi, ma delloo ko si suñu borom, ma xam ne Yàlla nii la dogalee, ala kulli haali il faut ma dem kaso rek. Kaso bi wax dëgg Yàlla maa ngi gërëmaat encore Macky Sall, ndax Macky Sall def na li nga xamante ne te keroog bu muy sangoo suuf du ko fàtte, ndax jàpp ay gor, ay doomu jàmbur ñi nga xamante ne defuñu dara, am ñi nga xamante ne manifestation kese la ñu def bi nga xamante ne article 80 moo ko reconnaître.
Bul jooy, bul jooy, dëgëral sa xol.
En tout cas gis ngeen li nga xam ne moo nekk di xew, émission la. Peut-être xamaguñu soxna si ñëw di ko dalal, waaye luñ ci mënti wax jàpp leen ne responsable la Pastef ca Parcelles Assainies yëkkati kàddu suñu juumulee soxnaam la, mooy li nga xam ne moom la ñu gis ngoone jamono gi.
Courage, waaw, gis nga ko, jabaram moo ñëw noonu akolaat ko, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk yaa ngi jooy, émotion la, mën nañ ko comprendre. Soxna si ñu ngi lay massawu, voilà, ñu ngi lay massawu. Bu fekkee ne bëggoo feeñ nga may ko tuuti rek ñaan wala nga wax ci benn kàddu kay. Dañuy kuréel jigéen parce que xam nañu kaso dafa metti, te bu ñu gisee soxna ñu bari dañu abandonné seen ay jëkkër ci moment yu metti yi. Nan nga ko dundee?
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Sénégal yi yëpp. Affaire yi metti woon na, metti woon na trop, mais dama naan alhamdulilah bi ma amee famille bu ma soutenir, surtout ku may liggéeyal, mais bi may liggéeyal. Benn instant bu ma demee ba nar a xàddi moo may gën a soutenir ak sama famille, mention spéciale pour ñoom. Te tey jii bu may ànd ak sama jëkkër ba Yàlla def tolof tolof am, bu ma wanee ginnaaw rek du ma gor. Waaw, moment boobu metti na, metti na, mais à chaque fois su ma taxawee bu ma naree bàyyi sax, sama yaay daf may encouragé waat, wax ma, bu ma waxee mu ne ma yow doomu gaynde nga, wax ma wax yoo xamante ne damay siggiwaat gën a jàpp. Ah, ak mois de février bii ñu ne ak cam tey du yomb, tey aw yëpp am problème.
Jëriñ ñu continuer fi nga xam ne fa lañ nekkoon.
Di wax ne par rapport ak article 80 bi nga xamante ne moom moo reconnaître la loi de manifester. Soo amee lu la métti, nga wàcc dem manifester, ñooñu yëpp jàpp leen, indi leen fii. Ci loolu, su ma waxee maa ngi gërëm Macky Sall, parce que tey dafa permettre pour que tey ñun ñu wax ne kaso bi li fa nekk tey umpuñu ni kaso di doxalee tamit ñu ni suñu magistrat yi. Moo tax côté boobu laa waxee maa ngi gërëm Macky Sall. C'est parce que tey jour la bi nga xamante ne mënuñu wax lépp, mais dinañ ko tënk ci kaddu ni vraiment suñu temps carcéral bu ñu def noonu métti na trop. Bu ma nee métti na, ñun moom wax dëgg Yàlla sant nañu Yàlla, mais njaboot bi nga bàyyi si biti ak ñeneen nu ñuy déggee kaso nu mu mel, ñooñu la ñu gën a yërëm, parce que ñoo dundee foofu tamit dañoo dund ak dignité, dund ñu bokk lépp lu ñu am, ñu bokk ko, lépp li nga xamante ne dugg ne si ay nit yi am considération si ñun ñoo ko fa dugal, ñu séddoo ko suñu biir. Doo xam ne kii famille bu néew doole la ak kii famille bu riche la, on partage. Moo tax vraiment ñu ngi gërëm côté lekk bi, côté bu nekk parti baa ngi jàpp, ñu ngi leen di xëy na moom laa gis, mais suma doom yi instant yi nii bàyyi naa njaboot yu sew sew sew. Tey moom bu soobee Yàlla, xam naa Yàlla dina ko def tamit ma mun a recouvrer vraiment sama doom yi, ñu mun a toog waxtaan en famille, xamal leen vraiment lu tuuti ci àdduna. Ñoom tamit buñ ma gisee, yaakaar naa dinañ xaw a kontaan tamit, parce que gëj nañ ma, dañ maa gëj a gis. Dernier jour bu ñu may gis, dama man sama monté woon garde, wàcc si suba, ñu ñëw fekk ma foofu, jàpp ma. Heureusement fekk na sama doom yi sax li kenn ku nekk dem na sa liggéey, mais bu fekkoon loolu sama kanam doom yi lañ ma waroon a jàpp. Jàppewuñu ma sax si manifestation, pour ma leeral ko, jàppewuñu ma si manifestation. Kër lañ ma fekk jàpp ma, kër sama kër lañ ma fekk jàpp ma, parce que dañu am peut-être yàqin ne monsieur le maire Djamil Sané mii nga xamante ne man maa nekk ci wàllu sécurité au niveau de la mairie, am na li nga xamante ne lien bi nga xamante ne man ak moom war nañ ko mun a bokk. Te Yàlla xam na ne amul lenn li nga xamante ne lu ñaaw li nga xamante ne am na sama diggante ak maire Djamil Sané. Djamil Sané tamit muy journaliste, muy képp kuy yëngu ci wàllu journalisme, xam na ne Djamil Sané du nitu média. Depuis bu jëlee ba maire bi ba tey, am na ñi nga xamante ne bëgg nañu xam kan mooy Djamil Sané, mais mënuñu ko xam. Donc munoo nekk ak Djamil Sané di am ay pressentiment yi nga xamante ne dina ñaaw, surtout li nga xamante ne day yàq Sénégal. Sénégal ñun bu ñu ko defarul duñu ko yàq, mais bu dee dañuy étiqueter nit ñi, étiqueter nit ñi naan ñii ñoo yàq kat dëkk bi ba pare encore chasse à la sorcière. Soxna si, am na ñi nga xamante ne dañ leen jàpp noo sant Badiane, noo sant Diatta, ñu ngi fii. Non, dama koy déggal, ñu ngi fii, ñi ma xam la. Moo tax ma ne la Macky Sall ñu ngi koy gërëm ba pare nañu wax lépp nu mu demee. Noo tudd noo sant Badiane, ñu jàpp la. Noo tudd sant Sagna, ñu jàpp la. Mu ngi fii, am na ay nit yu ñu xam la. Vraiment loolu Sénégal warul doxee noonu, di wane ni que xeet bii warul mun a nekk président, xeet bi moo war a nekk président. Loolu koy maa ngi koy may lancer message à tous les acteurs politiques. Réew mi ñun ñoo ko moom. Bu population bi àndee ni Balante moo war a nekk président, na ñëpp nangu ni Balante moo war a nekk président. Mais di jéem a stigmatiser benn religion wala benn ethnie, vraiment, vraiment, vraiment ñaaw na, ñaaw na.
Ñu ngi lay sant la gërëm bu baax a baax.
Allez, merci waay. Allez, c'est bien.